أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi fii nag ci biir jumaa yi Njaareem ji. Comme ni ngeen ko waxee woon, Njaareem kenn mënu fee ñëw ba dem te waxoo li nga xam ne moom moo di jumaa ji. Gis ngeen jumaa ji jamono ji dafa nekk en chantier ak architecture bi nga xam ne ci lañu ko defaree. Di fàttali nag ne jumaa ji Serigne Touba moom moo ko tegal xeer boppam. Moom tam bi ñu koy inauguré, moom moo ci njëkk a jullil boppam. Fii ñuy taxaw nag di wax ak yéen ci li nga xam ne fi la ñu teg suñu loxo nii, fii fi la Serigne Touba tegoon xeeru njëkk ci jumaa yi Njaareem ji. Gis ngeen ni ñu ko xàmmee ci tabaxiin wi, xàmmee kaay ko ak yeneen keno yi nga xamante ne moom moo nekk fii ci biir jumaa ji. Ñu wax ne jumaa la joo xam ne ku fi dugg, ci mag ñi li ñu jot a dégg ci ñoom, ñu ne loo fi ñaan rek ci suñu borom mën na koo nangu. Bu ñu gisee itam fi nga xam ne fi la ñu jàkkaar lool, muy ci côté minbar bi ne le hauteur bi ak ni nga xam ne mu ak longueur bi dañ ko def mu méngoo ak li nga xam ne moom mooy bu Kaaba ga ca Màkkatal Mukarrama. Nga xam ne Serigne Touba lépp lu nga xam ne daf koy def mi ngi ci sóoraale digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg gi nga xam ne bëgg na ko. Ginnaaw loolu itam fële ca biir fi Serigne Touba doon jullee, incha Allah daañ fa dem ànd ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Bassirou Sougou, nga xam ne moom moo ñu ci ëpp xam-xam, mu leeralal ñu li nga xam ne moom mooy fii. Yaa ngi ma doon expliquer sànq ne hauteur bi ak bu Kaaba ga.
Ki ma ko wax nag day ku baax, kon di nit Yàlla, Yàlla ko wan. Nee na taxawaayu Makka kon ca Kaaba ga, guddaay bi nii lay toll, nii la wëre. Waaw, fii wax nañ ne ku fi jumaa ji ku fi dugg ñu jégal la. Waaw, jumaa ji ku fi dugg rek, ñii nag dañoo ñëwaale doon siyaare waale, comme ni mu ne ko leerale. Jumaa ji Sëñ Tuubaa moo ko rëddal boppam ci Njaaréem, julli fi ñaari yoon, julli na fi. Naa leen woon fii Sëñ Tuubaa taxawoon di julli ak bunt bi mu jaaree woon. Ku tedd ki Seexul Xaddim bi ñuy ubbi jumaa ji, ci bunt bi la ci la xawee woon bi muy ñëw, ci bunt bi la, fii la jaaroon. Waaw, Sëñ Tuubaa fii la jaaroon bi ñuy ubbi jumaa ji, wala ñëw fii. Fii la jullee woon tamit. Waaw, ci barab bi la taxaw julli fi. Nee nañ julli na fi ñaari yoon. Ay tabaski, ñeneen ñi tabaski la, ñeneen kii, waaye julli gi ñaari yoon am na moom. Fii nag la taxawoon julli woon. Waaw, nga xam ne lu ci ëpp na ci kër Sëñ Tuubaa gi la daan jullee. Waaw, waaye fii wax nañ ne moom fii la daan julli. Mel na ne kon fii ku fi taxaw, lu fi waay ñaan danga ko am, ndax fii la Sëñ Tuubaa nekkoon, daan fi jaamu Yàlla.
Ñun ñuy faral di dégg ne jumaay Njaareem rek moom la Sëñ Tuubaa teg xeer bi commencement bi. Ba pare inauguré ko boppam.
Ok, jumaa ji rek ndax 1918 lañ ko liggéey ba 24, juróom-ñaari at yu manqué tuuti lañ ko liggéey. Moo ko tegal boppam xeeram ba ni mu paree mu ak mu inauguré ko. Gannaawam sax nag lañ ko ubbi di fi julli àjjuma. Gannaaw bi sëñ bi laaxoo toll ci 3 at lañ fi commencé di julli àjjuma, waaye julli kii lañ fi daan julli rek, tisbaar, takkusaan, timis, gee. Waaye gannaaw sëñ bi nag lañ ko commencé di julli àjjuma. Nga xam ne kon barab bi mooy barab bi nga xam ne Seexul Xaddim fi la daan nekk. Kon Njaareem barab bu mat di ñëw la. Boo defee yéen ñi yor wàllu jokkoo ji, ngeen mën koo leeral taalibe yi, ñoo xam ne fu Sëñ Tuubaa ne woon mooy Njaareem, fii la jógee dem Tuubaa.
Gis nañ ni jumaa ji dafa nekk en chantier temps yi. Loolu kañ la commencé ak kañ moo yore chantier?
Waaw, jumaa ji waa kër sëñ Issa Diène ñoo ko yor, ndax sëñ Tuubaa bi ñu koy liggéey jumaa ji, sëñ Issa ko yoroon liggéey bi, matériel yeeg lépp lu waaye daan def ci jumaa ji, ci sëñ Issa nga koy jox. Ba tax na sëñ Abdou Latif Diène mi fi nekk di xalifa sëñ Issa di doomam moo koy liggéeyaat nii, liggéey bu rafet bi ngeen gis nii moo koy liggéeyaat. Ca sàllaw liggéey bi dërëmu kenn laaju waa Njaareem gi ñu dëkk, amul kenn ko ci joxe dërëm, léppam moo ko liggéeyal boppam. Nee ndax nee na jumaa ji moo ko liggéey. Waaw, ndax comme sëñ Issa ko yoroon fi mu toll nii, kenn ku ne ne joxe naa ci dara amut. Moom ci boppam, moom xalifa général di sëñ Abdou Latif Diène moo yor liggéey bi. Nga xam ne liggéey bi ci la ko sëñ Tuubaa joxoon baayam, ba tey moo ko yor du ko liggéeyaat nii. Ci sëñ Baara mi nga xamante ni mooy xalifa Seex sëñ Fallu di xalifa Seexul Xadim, bi mu fi ñëwee dane woon Njaareem jumaa ji bu yeesee ak lépp yees.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi ni taxaw ak Serigne Keba Samb, moom nag moom mooy noddu fii ci jumaa yi Njaareem ji. Sëñ Keba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi leen di taragal bu baax a baax, di leen sant seen teewaay ci jumaa ji, te di leen ci gërëm itam, te xam ne barab bi barab bu tedd la, ngeen xamee ne barab bi barab bu tedd la.
Ndax barabu Sëñ Tuubaa la, moom rek mën a am ci àdduna bi fii fi ñu ne Sëñ Tuubaa moo rëddal boppam fii ba mu yegg ci kanam moom mu julli ci. Ñun nag li ñu fi indi ay ndaw lañ xañ na, waaye ndigal rek ñu fi teg pour ñu war fi yore waxtu yi di ko woote. Woote ji it ay noddkat jaar nañ fi, xëy na yooye sax du ñu yitteel, waaye fi ma commencé man nodd ba léegi ci ay 18 ans ci la war a toll. Waaw, ci commencé nañ ko fi, man ak kuñ doon wax Moustapha Sarr ñoo fi bokkoon di fi nodd. Léegi nag Yàlla sama borom dogal na Moustapha Sarr moom delloo na ca fa mu dëkk ca cosaanam. Waaw, léegi nag man maa fi des ak suma benn xarit bu ñuy wax Mbay Jenn ak beneen xarit bu ñuy wax Bassirou Ndiaye, ñoo ñett ñoo fi nekk di nodd. Man nodd, waxtu yi may nodd mooy waxtu yi nodd yeete gi mooy 4h30 waaye la 5 heures moins, yooyu ci la ñuy ci laay yeete si. Su weesoo loolu timis ji maa ko yor di ko nodd. Bu weesoo timis ji àjjuma ji nga xam ne mooy nodd gu mujj gi, maay nodd nodd gu mujj, maay jottali. Waaw, loolu ci ndigal lañ ko teg itam, te lépp ci ndigal sëñ bi la.
Jumaa ji ñan ñoo koy saytu?
Ñi koy saytu fi mu toll maanaam yor ko di ci liggéey, ki yor maanaam ki ko yoroon tey moo doon ko ñuy wax Mbool Sàll, moo ko yoroon doon ci léegi nag dafa mage ba tax ñu xaw ko noppal, waaye am na keneen fi ñu ko teg ñu di ko wax sëñ Modou Niang, moom moo ko yor léegi di ko saytu. Gannaaw Modou Niang bu fi newut am na ñu fi nekkal di fi ñu liggéey ak ku ñuy wax Sidi Fall, ñooñu ñoo yor jumaa ji di ko saytu. Waaw, Sidi Fall ak sëñ Modou Niang ñooñu ñoo yor liggéey bi di ko saytu waxtu wu nekk, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu lañ leen jëlale woon ci biir jumaa ji. Ji gërëm bu baax Serigne Keba Samb mi nga xam ne moom moo bokk ci noddukat yi. Waaye itam jumaa ji jamono ji xam ngeen ni dafa nekk ci chantier, comme niñ ko waxee leeralee ci biir waxtaan bi. Waa kër Maam Cheikh Issa Diène bi nga xam ne ñoom ñoo gàlloo lépp lu jëm ci liggéeyu jumaa Njaaréem ji, jamono ji ñoom ñoo jóg ngir yeesalaat li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Di ànd ak yéen nag wan leen loo xam ne nii taarix la ci Njaaréem, mu di gaal gi nga xam ne nii Serigne Touba bi mu sasee 28 yooyu Njaareem, ci gaal googu ci lañ ko doon def. Kon xam naa dañuy génn ci biti jumaa ji rek wan leen li nga xam ne moom moo di gaal googu, tëj émission bi nag daal leen di dig daje beneen yoon. Kon ñu dem. Kon lii moo nekk gaal gi nga xam ne mooy gaalu barkeelu gi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Njaareem ñu ci bëree bëri xam nañ taarix bi, di ci barkeelu bu baax a baax, di ci ziyaare laale ñi nga xam ne itam ñëwaguñu fi. Di leen gërëm bu baax a baax, tëjee fii émission bi spécial Njaareem bi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm booy xarala yi nga xam ne ñoom lañu àndal ba ngeen mën ñoo teg bët. Maam Thierno Faye ci cadrage bi, di gërëm bu baax a baax Serigne Modou Makhtar Diop ci njàppandal gi ba liggéey bu mën a yemb, di gërëm Serigne Soy bu Mbàkke ma Serigne Lamine Touré ak équipe bi yëpp. Leen di daje beneen yoon, di leen wax jërë ngeen jëf.
بخدمة أو بالأوديات تبالي المريد صادق اللوم بخدمة أو بالأوديات تبالي المريد صادق اللوم بخدمة أو بالأوديات.